مرضاة الله لم تتجاوز الأسلحة التي استخدمها مؤسس الطريقة الشيخ أحمد الخديم. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن الشاهد.
Nous savons tous que c'est par la science que le Cheikh Al-Khadim, le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam, a réhabilité toutes les valeurs authentiques de l'islam. Par la piété aussi, il a supporté toutes les épreuves qui étaient le gage du secours de Dieu, du secours providentiel de Dieu, et qui a ainsi libéré l'islam en lui redonnant une victoire éclatante sans effusion de sang. Cheikh Mamadou Mountakha est un pur produit de cette école érigée par Khadim Rassoul.
وهكذا بالعلم أعاد الشيخ خادم الرسول صلى الله عليه وسلم تأهيل جميع القيم الإسلامية الأصلية، وبالتقوى صمد أمام الابتلاءات التي كانت ضمانا للنصرة الإلهية، وحرر الإسلام بانتصار باهر دون إراقة الدم. إن الشيخ محمد المنتقى هو نتاج هذه المدرسة التي أسسها الشيخ أحمد الخديم عليه رضوان الله.
Les armes qu'il utilise restent uniquement une foi ardente en Dieu et un attachement à ses recommandations, un amour ardent et une soumission inconditionnelle à son maître spirituel Khadim Rassoul, un engagement permanent pour la promotion de la science et de l'éducation, une dépense sans réserve de tous ses biens dans la voie de Dieu, une compassion et une bienveillance à l'endroit de tous sans discrimination. Il est un régulateur social, garant de la stabilité du pays et de la cohésion nationale. Une passion sans limite pour les écrits de Khadim Rassoul, les Khassaïd. Tant d'autres qualités et tant d'autres qualités par lesquelles Cheikh Mamadou Mountakha a dompté son époque.
والأسلحة التي يستخدمها هذه صدق الإيمان بالله والتمسك بأوامره وحب خالص وطاعة لشيخه خديم الرسول صلى الله عليه وسلم، والالتزام الدائم بتعزيز التربية والتعليم، وإنفاق كل ما يملك في سبيل الله، ورحمة وحنان للجميع دون تمييز، وتنظيم اجتماعي بحفظ استقرار البلاد والتماسك الوطني، وشوق كبير إلى كتابات الشيخ أحمد الخديم القصائد، والعديد من الفضائل الأخرى التي بها هيمن الشيخ محمد المنتقى على زمانه. هذه الصفات السامية التي تجسدها الشيخ محمد المنتقى مبكي هي صفات المريد الصادق.
Ces hautes qualités incarnées par Cheikh Mamadou Mountakha sont exactement les caractéristiques énumérées par Cheikhoul Khadim dans un de ses poèmes pour qualifier le mouride sadiq, le mouride sincère. As-sidqu fi mahabbati Cheikh, un amour sincère envers son maître spirituel. Imtisalu amrihi haysu warad, l'observance stricte de ses recommandations. Salabul ikhtiyar, renoncer à son choix personnel. Tarkul i'tirad walaw bi batinin, se soustraire de toute forme d'hésitation envers son maître spirituel, fût-ce même de façon cachée.
هذه الصفات السامية التي تجسدها الشيخ محمد المنتقى مبكي هي صفات المريد الصادق التي ذكرها الشيخ أحمد الخديم في إحدى مؤلفاته: الصدق في محبة الشيخ أبد، ثم امتثال أمره حيث ورد، ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار، وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن فيما عنه قد رووا.
Voilà donc les qualités assimilées parfaitement par le Cheikh Mamadou Mountakha et qui lui ont valu d'obtenir le secours providentiel de Dieu et l'agrément de Serigne Touba. C'est pourquoi les cœurs lui sont soumis de façon irrésistible et de façon inconditionnelle, sans contrainte ni artifice, et ce, de façon sincère.
هذه الصفات تم استيعابها تماما من قبل الشيخ محمد المنتقى مبكي المبجل، وهو ما مكنه من الحصول على العون الإلهي ورضا شيخه، ولهذا فإن القلوب تخضع له طوعا وبلا قيد أو شرط بكل إخلاص وصدق.
Ces vertus charismatiques de Cheikh Mamadou Mountakha ont aujourd'hui entraîné toute une jeunesse vers une transformation positive de leur qualité morale et dans une nouvelle dynamique de changement de comportement. Une jeunesse qui, à la place de la littérature d'infortune, à la place des jeux de hasard ou des amusements et futilités de ce bas monde, À la place d'une utilisation déviationniste des réseaux sociaux, se consacre plutôt à la déclamation des poèmes, des Khassaïd de Serigne Touba, à la quête du savoir, à l'apprentissage et à la lecture du Saint-Coran. Une jeunesse qui s'intéresse aujourd'hui aux daïra dont la croissance est devenue spectaculaire aussi bien au Sénégal qu'à l'étranger.
إن هذا الجيل وقد أدت هذه الفضائل الطبيعية للشيخ محمد المنتقى اليوم إلى دفع الشباب نحو تحول إيجابي في أخلاقهم وسلوكهم وخلق نهضة جديدة للتغير السلوكي. إن هذا الجيل بدلا من الانشغال بالأدبيات السلبية أو ألعاب الحظ أو شهوات الدنيا الفانية أو الاستخدام المنحرف لشبكات التواصل الاجتماعي، يهتم اليوم بإنشاد قصائد الشيخ أحمد الخديم عليه رضوان الله وطلب العلم والأدب المرضي وقراءة القرآن الكريم. كما أصبح هذا الجيل مهتما بالدوائر التي شهدت نموا ملحوظا في السنغال وخارجها.
Cette vitalité de la Mouridiyya à l'étranger se perçoit aujourd'hui à travers le nombre considérable de résidences Serigne Touba, Kër Serigne Touba, qui foisonnent partout dans le monde, avec un dynamisme très soutenu des disciples mourides. Par exemple, si aujourd'hui en Italie, le Sénégal ne compte qu'une seule ambassade, la communauté mouride, quant à elle, cumule près d'une vingtaine de résidences Kër Serigne Touba qui sont loin pourtant de pouvoir satisfaire la forte mobilisation de la communauté, avec des activités récurrentes qui y sont organisées.
وتتجلى حيوية المريدية في الخارج اليوم من خلال عدد كبير من مساكن الشيخ أحمد الخديم Kër Serigne Touba المنتشرة في جميع أنحاء العالم، مع نشاط قوي وملحوظ من جانب المريدين. على سبيل المثال، إذا كان في إيطاليا هناك سفارة واحدة فقط للسنغال، فإن المجتمع المريدي يحوي نحو 20 مسكنا للشيخ أحمد الخديم، وهي غير كافية لاستيعاب بالحشد الكبير للمجتمع مع تنظيم أنشطة الدوائر فيها. وتعد أيام القصائد المنظمة في العواصم الأوروبية والأمريكية.
Les journées Khassaïd organisées dans les grandes capitales européennes, américaines et africaines constituent aussi une illustration parfaite de ce développement fulgurant de la Mouridiyya à l'étranger. Waaw, kon loolu lii nga ko. Le présage qu'avait fait Cheikhoul Khadim sur l'avenir de Touba comme cité de savoir, de crainte révérentielle et de promotion de l'éducation est confirmé davantage aujourd'hui sous l'égide de Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaw, li sëñ Touba waxoon rek daal di ne Touba fa mu jëm mooy lan ci wàllu jàng ak jàngale ak yar ak déggale, maanaa bil Mustafa lii banaal qudduusu madrasatan biha yazulul azawul jahlu wal kabadu. Loolu dafa gën a feeñ ci jamonoy sëñ Muntaxa.
لقد تحقق ما كان يتنبأ به الشيخ أحمد الخديم رضي الله عنه حول مستقبل طوبى كمدينة للعلم والتقوى والتربية بشكل أكبر تحت قيادة الشيخ محمد المنتقى مبكي حفظه الله ورعاه. إنه قال في قصيدته المقيدة بحروف لقد جاءكم: بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
Maa ngi waaj a sax conclure, waaye lii lépp li tax ñu koy def, li sëñ Abdou Hakim wax ne école de pensée Cheikh Mamadou Mountakha, loolu dafa mët a yaatalaat, defaat ay waxtaan, dafa mët a xóotal bu baax a baax a baax, ndax noonu la demee, mu jaddit la. Loolu nag nu ñu gën a dem, nit ñi gën koo xam. Waaye nag Yàlla moo dimbali ñenn, defal leen innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba. Ñu mel ni man duñ ko gisagum, waaye moom daf koo teel a gis. Yàlla na Yàlla suñu borom mottali loolee, te moom itam mu yàgg taxawee taxawaayam bii. L'exaucement de ce vœu apparaît clairement à travers toutes les actions réalisées par Cheikh Mamadou Mountakha. Nous terminerons ainsi par donner quelques illustrations. Jëfi sëñ Mountakha du lu ñu mën a lim, kallat mi daa daan wa kallat lamtira xalama. Waaye nag le complexe Cheikh Amadou Khadim bii doy na, ñépp ko yéene woon. Le complexe éducatif Boukhatoul Moubarak de Mbacké Bawol, l'assistance permanente aux écoles coraniques, lu ëpp 3000 daara alxuraan ñu ngi fi, ku ne yëg na ndimbalal sëñ Mountakha fii ci Touba. Les encouragements et les présents accordés aux chercheurs et hommes de savoir, les bourses d'études remises aux étudiants, la mise en place de plusieurs bibliothèques L'appui pour le financement et l'édition d'ouvrages sur le mouridisme, etc., etc., etc.
تجلى تحقيق هذا الدعاء بوضوح من خلال جميع المبادرات التي قام بها الشيخ محمد المنتقى لتعزيز التربية والتعليم في طوبى، ومنها مجمع الشيخ أحمد الخديم للتربية والتعليم في طوبى، مجمع البقعة المباركة في مبكة بول، الدعم المستمر للمدارس القرآنية والمعلمين، تشجيع الباحثين والعلماء وتكريمهم، تقديم منح دراسية للطلاب، إقامة مكتبات متعددة، دعم وتمويل طباعة المؤلفات حول المريدية وغيرها.
Kon xam nga sëñ Sam Bousso li mu wax ne tasawur bi ci xalaat yeeg lépp, jëf ji dafa ñëwaat mottali ko, muy nag loo xamante ne al ilmu wal amalu jawharaani. Ah, loolu noonu ko sëñ Tuubaa waxee, noonu la feeñee ci sëñ Muntaxa. Kon ma tëj nag, ni may tëjee mooy nous pouvons affirmer sans risque de nous tromper que Cheikh Mamadou Mountakha a posé tous les jalons qui garantissent un avenir radieux à toute la communauté mouride pour libérer les disciples de toutes les formes de tentation et déviation qui égarent et détournent de la voie droite.
باختصار، يمكننا التأكيد دون أي مبالغة أن الشيخ محمد المنتقى مبكي وضع كل الأسس التي تضمن مستقبلا مشرقا للمجتمع المريدي كله، لتخليص المريدين من كل أشكال التجارب والانحرافات التي تضلل وتبعد عن الطريق المستقيم.
Les appels à mobilisation pour les grandes journées de lecture du Saint-Coran ou de déclamation des Khassaïd ou encore de mention du nom de Dieu sont autant de leviers qui plongent la communauté des fidèles vers une dynamique de révolution spirituelle lente mais profonde.
وكذلك تعدد دعواته المتكررة لتنظيم مجالس الذكر مثل أيام قراءة القرآن أو إنشاد القصائد أو ذكر الله أدوات فعالة لدفع المجتمع نحو ثورة بيضاء هادئة لكنها عميقة.
Nous lui sommes tous redevables. Il a fait ses preuves en montrant ses dispositions exceptionnelles et ses aptitudes innées à réussir facilement sa mission, tellement il est d'une noblesse de caractère unanimement reconnue.
ونحن جميعا مدينون له، فقد أثبت كفاءته وامتلاكه قدرات فطرية استثنائية لإنجاز مهمته بنجاح لما يتمتع به من شرف وسمو أخلاقي معترف به الجميع.
Nous prions Dieu qu'il lui accorde une longue vie et une santé sans commune mesure, afin qu'il poursuive son œuvre combien exaltante au service de son maître Khadim Rassoul. Nous ne saurions terminer sans renouveler nos remerciements et nos encouragements envers l'Institut Beytul Ilm wal Irfan pour cette initiative sublime qui répond parfaitement aux vœux du fondateur de la Mouridia qui avait prié pour que Touba soit une cité de promotion du savoir, d'enseignement et d'instruction approfondie. Au docteur Cheikh Abdoul Hakim, nous réitérons nos félicitations les plus profondes et prions pour que son exemple soit perpétué par la nouvelle génération d'étudiants et de chercheurs, afin que la Mouridia soit encore mieux connue dans les grandes universités du monde musulman et même d'ailleurs. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ندعو الله أن يمنحه طول العمر والصحة التامة ليواصل عمله الجليل في خدمة شيخه خادم الرسول صلى الله عليه وسلم. ولا نختتم دون تجديد الشكر والتقدير لمؤسسة بيت العلم والعرفان على هذه المبادرة السامية التي تتماشى تماما مع وصية مؤسس المريدية ودعواته لمدينة طوبى لتكون مدينة للتربية والتعليم والدراسة المعمقة. ونكرر أحر التهاني للدكتور الشيخ عبد الحكيم بكي، ونتمنى أن يحتذي بمثاله الجيل الجديد من الطلاب والباحثين لتعرف المريدية بشكل أفضل في الجامعات الكبرى في العالم الإسلامي وخارجه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaw kay, ñu ngi baalu àq nag ci waxtu yu mu jël, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Sunu xol mooy wax rek ñun dongo yi. Jërëjëf.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Merci infiniment de cette belle et précieuse intervention Qui a clairement mis en lumière sur l'importance de cette rencontre bénie, ainsi que les significations profondes qu'elle porte. Donc, nous adressons nos sincères remerciements au groupe Jamaa Hizbut Tarqiyyah à travers votre honorable personne. Merci beaucoup. Kon ñu wéyal liggéey bi. Mel na ne li des ci liggéey bi bëriwut, xëy na tuuti rek ay abyaat yoo xam ne dañ koy sargale a Cheikh docteur Cheikh Abdul Hakim. Bokk na ca xasida goo xam ne Serigne Moustapha Ndiaye moo ko def, dana ñëw fii léegi incha Allah jàngal ko boppam, ak boo xam ne Serigne Salihu Jonn moo ko def, ku ñuy wax Serigne Fallou Mbacké dana ko jàng léegi. Xasida goo xam ne Serigne Salihu Lo moo ko def, moo koy jàngal boppam léegi incha Allah. Xasida goo xam ne Serigne Ibrahima Tunkari moo ko def, ku ñuy wax Serigne Aliou Diaw dana ko jàng. Am na ñaari bayit yoo xam ne moom ku ñuy wax Cheikh Yahya ibnu Ishaq ca Mauritanie moo ko defoon keroog bi mu defee soutenance bi ba noppi di ko ci ndokkeel. Jàngal nañ ko Cheikh Mamadou Muntaxa, mu neexoon ko lool ca booba. Xanaa ñu jàngal ko ko rek niyaabatan anhu incha Allah. Dafa wax ne: qaala Cheikhu Yahya ibnu Ishaq al Mauritani bi munasabati xusuli docteur Abdul Hakim Muntaqa ala doctora qailan bahr al basit: jana al aminu thimaar al ilmi wal adabi ma ashbaha ibnan ariban aaqilan bi abi. Jana al aminu thimaar al ilmi wal adabi ma ashbaha ibnan ariban aaqilan bi abi. Law lam akun aarifu almardiya walidakum ma kuntu uthiru ijaban ala asabi. Moom sëriñ boobu moo ko wax loolu. Kon bala ñoo dugg ci, ñi ngi ñaan sëriñ Mustahin, waaw, Cheikh Yahya moo ko wax, ñi ngi ñaan sëriñ Mustahin mu jege si tuuti, waaye bala ñu cee dugg danañ beral bu baax a baax ak cant ak ay nuyoo li ustaadil azatisa bi nga xam ne mi ngi nii teew ci ñun, muy a Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke Abdul Majid, moom mi nga xam ne génération boo jël fii ci jamono ji ak jamono ja ko jiitu, mën ngaa wax ne xam-xam ba ñuy dunde, buñ ko jëlewul ci moom it, ña ngi ko jëlee ci ku ko jëlee ci moom, silsilatan mutawasilatan mutataabia, fa jazaahu llahu kulla xayr. Kon te bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér ci darajey Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Ñu ngi sant it docteur Chouaïbou Thiaw, moom it teew na fi ak mboolem ñi teewee jotaay bi. Kon Serigne Mustahin, bu fekkee jege nga rek, mën ngaa ñëw ilxaasa xasida. Su fekkee ne dafa sori, waaw.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu sell bi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ak kontaante ci teew ci jataay bi nga xamante ni Sëriñ Abdul Hakim Mbàkke Muntaxa lañ ci teral. Xam naa lañ ci defoon ab xitxa la boo xamante ni bu gàtt la, yaakaar naa ci 10 bayit lay toll. Xam naa mbokk yi sax ñoo rafet njortu ca loola rek ba sàkk ñu jàllale ko, waaye yaakaaruma ne yelloo nañu koy jàllale. Kon dañ koy jàng rek incha Allah. Dañ koo tàmbale woon ci tahaniina ila abdil xakimi ala ma naala min sharafin azimi, ala ma saaxa min baxsin rasinin amiqin muxkamin jazlin qawiimi, bihi naala shahaadata bimtiyaazin wa shaada macaalima alfikri alxadiimi. Fa yaa lillahi min shaabin rashidin jadiirin bishahaadati mustaqiimi, ذكي باحث ورع نشيط شغوف بالمعارف والعلوم، أمين بارع فذ مجد أخو الإحسان ذو قلب سليم، أصولي فقيه ذو اطلاع على الإحكام والعقد النظيم. يشير الشاعر إلى الإحكام في تمييز الفتاوى عن الأحكام للعلامة القرافي، والعقد يشير الشاعر إلى العقد المنظوم في الخصوص والعموم، وذلك لأن الباحث الدكتور عبد الحكيم كتب رسالته في الماجستير حول الخصوص والعموم عند القرافي. لطوبى فرحة كبرى وبشرى بنجل المنتقى عبد الحكيم، رعاه دكتورا على العمل الأكاديمي العظيم. صلاة الله والتسليم دوما على المختار ذي الخير العميم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saalihu Jonn, kon ki koy jàngal ak xasidaam mën naa jege si.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xasida gi ab raa'iya la, mi ki ko def, mi ngi ko def ci Bahrul Waafir, ñu di ko jàllale. Yatiirul qalbu min farahin kabiiri li tahni'atil fata al badalil xabiiri. Yatiirul qalbu min farahin kabiiri li tahni'atil fata al badalil xabiiri. Li tahni'atil fata Abdil Hakimi nasilil muntaxa najlil bashiri. Ala tahqiqihi a'la najahin bi doktoratihi yawmal huburi. Fasa bahsun azimun fil adara wa fi fikrin faqidun linnasiri. Wa fi mawduhihi qul bikru asrin wa fi nafhin yura shamsa sahiri. Wa naqasahu bi taqdirin taraqqa li jiddi musharrifin faxril faquri. Hani'an lil xalifati naasiril ilmi wa diini al anifil mustaniri. Hani'an lil xalifati naasiril hilmi wa diini al anifil mustaniri. Hani'an lit tariqati ahli Tuuba wa lissinqaali sil xayril wafiri. Wa lidduktuuri faxril xawmi hibbil fata Abdil Hakimi madda duhuri. Liyarda Allahu anhu dahra dawman wa seyxil muntaxa badrul buduri. Ridan yubqihi maymunan sahihan sahidan fi dawamin sa xuyuri. Liyansura fikra walidihi wa ya'mihi min wa'din wa min ra'yin qatiri. Wa yabqa raidal quddaami fiihi bi bahsin naasirin lil mustajiri. Bijaahil muntaxa alhaadi alayhi salaatul waasi'il baaqil xabiiri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Saalix Lo, fal tatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu jëlee ab nuyoo ak ab ziyaar jëmale ko ci Sëriñ Abdul Hakim Mbakke Ibnu Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moo waral jotaay bi, di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel, di ziyaara it mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo teewee ci jotaay bi, suñu wayjur yi fi teew yépp ak suñu kilifa yi fi teew. Dañuy tënk rek xasida gi, daanaka lu ñu irtijaa loolu na ca keroog ca bis soutenance ba ngir feeñal suñu mbégte ci Cheikh Abdul Hakim. Izhaaran lima fi lfuaadi min sururin bi munasabati xusuli doctorat mawlaay wa xabibi wa cheikhi alsayid Abdul Hakim Mbakke Ibnu cheikhna Muhammadin almuntaqa alxalifa, xafizahu almawla xifza amin. Wa katabtu al abyaata mutarraza bi xurufi Abdul Hakim Mbakke, wa anwantu alqasida bi hanni qaamatan bilwazn. Allil xurufaka xiinama tatafarhadu bilwazn. Allil xurufaka xiinama tatafarhadu bilwazni, watruk sawta shi'rika yabrudu. Bilwazni hanni qaamatan, bilwazni qum, bilwazni laa yaxmudu. Duqi tubula li sayyidin wa muharwilin fi saaxati al-irfaan yarqa yasmudu. Aatin ila al-ibdaac, aatin ila al-ibdaaci yuthqilu dahrahu wa xaqibatu al-intaaji laysat tanfadu. Liyukammila al-aamaala yarkabu himmatan kalwaalidi nixriiri man laa yarqudu. Aatin ila al-ibdaaci yuthqilu dahrahu wa xaqibatu al-intaaji laysat tanfadu. Liyukammila al-aamaala yarkabu himmatan kalwaalidi nixriiri man laa yarqudu. Xaawin iraadata saadiqin bimasaarihi al-ilmi bilxuluqi al-aziim muasjadu. Kunta ibna shaykhi al-muntaqa, bal kuntahu sa'yan biru'yatihi sakirta tu'arbidu. Yaa sayyidi Abdal Hakim, fa inna li shaghafan lima laka min xisaalin tuxmadu. Madadan ala madadin yuballilu ruuxakum kannuur kalmishkaat id tatawaqadu. Abqi almubawsila fi ttariq wa qudwatan bissamt bilcamali dda'uub tu'abbidu. Maashin maashin bikulli salaabatin wa mahaabatin lillah gayra allah laa taku tasjudu. Bayna almasaa'ili kam sahirta mudaqqiqan wa taduumu xubban lilmacaarif tahjudu. Kun misla waalidika najibi almuntaqa wa bihi ragaa'iba qad tanaalu wa tamjudu. Yaxmiika rabbul aalamiin kama xama qur'aanahu adduktuuru dikruka yuxladu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Ibrahima Tunkara, kon ki yor ak xasidaam mën naa jege si, waaye bala moo agsi ñu fàttali ne ñaari kàddu rek mooy bëgg a des ci jotaay bi incha allah. Benn bi sëriñ Maam Thierno moom Cheikh Maodo Mountakha dana ko yëkkati ci turu njaboot gi sant leen. Bi ci des itam sëriñ Salih Mbacké mudir al mudir al aam lil madaris al azhariya dana ko yëkkati, ñoom it sant mbooloo mi tëj jotaay bi incha allah. Wala bala, waaye bala ñu caa àgg nag ñu fàttali ne téere bi nga xam ne ca jamonoy màggal ga taxawaloon nañ lu mel nii ngir won ko nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo, muy tax talxiisaatu taxlisaat boobu nga xam ne Cheikh Abdul Hakim liggéeyaat na ci te Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moom Sëriñ Bachiru defaroon ko. Ñu xam ne téere ba lépp génn na léegi, ku dem ci jaaykati téere yi, weccukati téere yi, danañ ko fa fekk insha allahu taala. Fii ñu toog ci saal bi it, ku génn fee tuuti rek da nga ko fa fekk bu soobee Yàlla. Ñu fàttali na itam Baytul Ilmi wal Irfan am na ay site internet yu mu am ngir moom Sëriñ bi da koo taxawal rek ngir na xam-xam, lampub xam-xam di leer di jolle. Moo tax ñu gis ne fi xam-xam toll, kenn duutu ko teg ci sab néeg rek, waaye faaw da nga ko war a génne ci biti. Moo tax sos na ñaari site. Benn bi ay mbindi Cheikh El Khadim moo ca ne, ku ko soxla boo ca demee ci version électronique bi da nga ko fa fekk insha allahu taala. Boo ko bëggee jàng itam da nga ko mën a jàng, waaye boo ko bëggee am itam da nga ko mën a am. Am na pàcc bu ñu fa tuddee al fikrul muridi, pensée muridiya, ku ko soxla boo fa demee da nga ko fa fekk itam ci lépp loo xam ne dafa aju ci muridiya. Kon gëstukat yi am ngeen kër gu bees goo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawanal leen ko, waaye kër ga yëmatul ci Fathul Fatah gay ab markasam di baasam, waaye àgg na ba ci mbooleem fu nit nekk incha allah. Kon Sëriñ Ibrahima Tunkara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي جعل الشعر أفضل ما يظهر به المرء عواطفه، وجعل الشاعر موضع أمان أفراد المجتمع كلهم، والصلاة والسلام على من أوتي جوامع الكلم ونفائس الحكم، سيدنا ولنا محمد بن عبد الله وعلى آله والتابعين له لله. إخوة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، أبارككم بمناسبة هذا الحفل الكريم قائلا لكم: أستغفر الله إلا من محبتكم فإنها حسناتي يوم ألقاه، وإن زعموا بأن الحب معصية فالحب خير ما يعصى به الله. هذا، وإن هذه القصيدة التي بين أيدينا من نسج قريحة الشاعر الفحل العبقري المفلق الشيخ إبراهيم خليل الله تنكرا السالمي الطوبوي، يهنئ فيها البحر المائج والبدر التم الشيخ عبد الحكيم مبكي بن الشيخ محمد المنتقى حفظهم الله ورعاهم، حيث كان يتمنى أن يكون معنا في هذا الصرح البهي، وما عاقه من ذلك إلا الظروف المدرسية، فأخصنا شرف إلقاء هذه الدرر النفيسة، وإليكم هذه القلادة. إذا ما بنى بالعلم مجدا أخو السدد، فلا غرو هذا الشبل من ذلك الأسد. وعبد الحكيم ما بالجديد أتى لنا، بل ازدان لما زاد فيما أتى الجدد. ومن منتقى الوالي أبوه وجده البشير وشيخ بامبا لا غرو إن حمد. هنيئا لكم يا ابن الخليفة منتقى على ما به أهديت من خير ما يعد. هنيئا له أيضا على ابن يريحه من العبء في إيصال علم إلى الحشد. هنيئا لنا أهل الطريقة بالذي حبانا به عبد الحكيم من المدد. لإن لنا في العلم والدين والتقى مآثر لا تمحى وإن حاول الحسد. فلو كان في السنغال للعلم مسكن فمسكنه طوبى وذاك الحق لا فند. فلو كان في السنغال للعلم مسكن فمسكنه طوبى وذاك الحق لا فند. فلو كان في السنغال للعلم مسكن فمسكنه طوبى وذاك الحق لا فند. جزى الله عنا عبده الخير زائدا له العلم والتوفيق والفضل والرشد، وبارك في إنجازه مرضيا به أباه وأجدادا له حاوي الشكد. ويحفظ مولانا الخليفة منتقى وزاد له في العمر حيا إلى الأبد بجاه رسول الله صفوة خلقه عليه من الوالي السلامان والعدد. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon loolu dafa mel ne mooy li fi jotoon a agsi ci ay abyaat yoo xam ne wareesoon na koo jàllale. Waaye nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax mbooloo mi nga xam ne ci suba ba tey ñoo fi nekk di sonn lool ngir nit ñi man di jot ci liggéey bu rafet bii muy waa média bi. Ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax, Ci njiitul Al Muridiyatu TV ñëw na. Am na yeneen yu ñëw yoo xam ne ci kanam tuuti danañ leen tudd, incha Allahu taala, bala jotaay bee jeex. Kon dañuy jébbal kàddu gi Seydil Mudir al am Cheikh Salih Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, fa ila xadaratikumul kalima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن والاه. Mbokk yu tedd yi, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina jabaru Sëñ Tuubaa gi fi nekk, di nuyu boroom xam-xam yi, di nuyu waa Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne ñoo baaxe barab bi mbooloo mi, di nuyu Sëñ Abdul Hakim. Waaye bala ma ko wax sama ndokkeel, damay jëkk sant Sëñ Mountakha Mbacké, ndax ku nekk xam na ne ak bëgg xam-xamam ak yéene ju ci am, ku nekk mën ngaa rafet njort ci ne ba suñ borom dana ko fayee ci njabootam ñu mën a taxaw taxaw boobu. Yaakaar naa Sëñ Abdul Hakim mii tey ci loolu rek la dugg. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko nuyu bu baax, di ndokkeel nag Sëñ Abdul Hakim, ndax mën nañ ne at yi bareegul, waaye doxinu mag lay dox, ndax ku dem ba bind docteur risala doctorat, sa dayo ci xam-xam mi ngi bëgg a kawee. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Loolu nag dama ci sant Yàlla, ndax lu bon bon mën nañ ne ñun Al Azhar participé na tuuti ci formation ba mu àgg fi mu àgg. Kon loolu dañ ci sant Yàlla ñun waa Al Azhar. Di wax ne Touba ci boppam Yàlla def na fi loo xam ne ni li ma xam mooy Sëñ Abdul Hakim mii tey bari na fi lool, ñàkk am rek taxawul la ak ñàkk am ñu taxaw seen wet. Ma jàpp ne nii Sëñ Muntaxa def, bu ko kilifa yëpp defoon tey, dañ bu ñu demee tuuti ci kanam Touba dana nekk ni ko Sëñ Touba ñaanee, te loolu mënta ñàkk mu nekk ne, waaye dana ca gaaw àgg. Kon jàpp naa ne di occasion yu mel nii, kilifa yi diine yi ci dëkk bi yëpp ñu xam ne am nañu responsable bu mag ci fexe ba Touba loolu Sëñ Touba ñaan mu am fi, mu taxaw nit ñi jàng xam-xam. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ndokkeel ñëpp nag, di wax ne Sëñ Abdou Hakim su liggéey bi yoonu murid bépp moo ko defal, ñëpp moo ko defal, ñëpp nga la ciy sant, di ko rafet lu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nga àgg fa nga bëgg àgg ci xam-xam, say kam itam suñ borom yokk ci dëkk bi ba di ko Sëñ Tuubaa bëgg woon Yàlla def ko ne. Kon kàddu yi moom mënta gudd, dañuy barkeelu rek, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw kay Mbàkke Balla, jërëjëf. Yàlla na suñu borom guddal saw fan te wéral say cër. Liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def ci xam-xam itam, ñëpp seere na ko, ñëpp gis na ko, ndax néew na fii ci saal bi ku jaarut foofu ci say loxo fil madaris al azhariya. Kon nag Mbàkke jërëjëf, Yàlla na fi sa borom bàyyi. Xanaa kon al kalimatul axira, ñuy ñaan kuréel Hizbut Tarqiyyah bu sëriñ bi daaneele rek, ñoom itam ñu waaj ngir tëjal ñu jotaay bi ci xasiday Cheikhul Xadim yi. Sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew yépp, Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay bi, di leen ci masawu ci coono yi bu baax a baax. Ñoo ngi tàmbali nuyoo bi ci Sëñ Saalax mi nga xam ne moo jëloon kàddu gi léegi, Cheikh Mouhamad moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam bu rafet ak ci jéego yi nga xam ne baaxoon na ko dox ci xam-xam ci ndigalal way juróoma Cheikh Mouhamadul Mourtada, di sunu wëllëre bu baax bu yàgg, Sunu mbokku daara ñu yàgg lool, waaye ñu xam ci moom lu dul, xamuñ ci moom lu dul li nga xam ne moom lañu war a xam ci moom, te mooy lu baax rekk nag. Di nuyu sëñ Abdul Hakim, di ko jaajëfal, di ko massawu bu baax, waaye di ko ndokkeel itam ci liggéey bi nga xam ne def na ko, te Yàlla dogal mu am ci ndam lu toll ne li mu ci am. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko jig, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na barkeel lu ci yéene wala way juróom yéene ko ci mu def ko ci xam-xam, def ko ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñii nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Baara Roqe, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, di ko jaajëfal bu baax moom itam, di wax ne nun moom dañ koo jàppe rek am sëñ Abibu mu yees, ndax ñun mooy moom ci nun. Néew na ku juddoo ci kër gi, yaroo ci te jaaruloo ci loxoom, waaye ak ñeneen ak ñeneen, mbooloo mu bare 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 moo xam ne fu ci waay yegg tey jaar nga ci moom, niñ ko doon waxe léegi ci Al Azhar, te ñoo ko bokkule. Di nuyu sëñ Yuusu bu baax, di ko jaajëfal li nga xam ne moom la ñu wax ci Albaytul Ilmi wal Irfan, wax ko léegi ci yow, te muy melokaan yu jiitu woon lool, jiitu tey lool. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, yow ak mbooloo mi nga xam ne mbooloom Sëñ Tuubaa la te nga jiite leen bu baax a baax. Di sant borom xam-xam yi fi teew ñëpp, ci jël fi kàddu rawaat ne ku mel sëñ Chouaïbou Kébé ak sëriñ Bousobé ak sëriñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi. Njaboot gi duma leen waxal leen weesu, xanaa rek jaajëf, ndax nit moom bu defee lu mu war a def lu baax war nañ koo jaajëfal. Di dollee sant nag bu baax, ndax jataay bi dafa am solo, ndax jataayu soññe la ci waxuma la gone yi nga xam ne dañoo toll ci jàng, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir jàng mi, ñu war ci mën a góorgóorlu dolli ci seen taxawaay bu baax. Waaye defe naa ne mag ñi sax daañu ci soññ ko bu baax a baax. Muy jataay boo xam ne am nañ ci mbégte lool, ndax mbégum jullit ñépp la war a doon, waaye wóor na nu it mbégum Cheikh Mouhamadoul Mountakha la, ndax sàkku na ko te dox na ci jéego yi mu ci war a dox. Am na ay jamono muy wax ci xam-xam, di wax ne ñépp nañ dem, ku mën a jàng na jàng, te loo fi bàyyi ñu wattul la ko bëgg a ñëw fekkaat ko fi. Loolu lu am solo la loo xam ne ca la nekk, ci lay dox, ci lay wax. Moom nag Yàllaa ko dimbale ci bëgg xam-xam, mu dox ci lam ca war a dox, wax ca wam ca waree dox itam. Ndax defe naa ne ñu bari fii ci jataay bi dégg nañu ay kàddoom ba tàyyi muy nettali ci wàllu njàngam, jamono yim jàngee ba jóge gànnaar dellusiwaat ci réew mi, sëriñ bi nattu ko, wax ko ne ko Yàlla dimbale na la, ndax nekkoo fa dis diir boo fa mën a xame lu toll ne lii nga fi xame. Waaye teewul mu yebal ko ci sëñ Abibu, mu tàmbalewaat fa mu tàmbalee woon, wax ko ci wax ju dëgër ju matub soññee, ne ko amoo wenn lay, ndax Abibu nga mbul te yéen rek a tax ma yóbbu ko fa. Kon boo demee fa nga tàmbale woon, nga tàmbalewaat fa ba jàng fa la, ba toppaat fa la nga fa jàngoon, te bu ko xeeb, na nga xam ne la jàng xam na ko. Loolu mooy dëgg la, jàng nga dem nga gànnaar ba ñëw, moom mi ngi woon ci réew mi di jàngale, waaye nga xam ne moom la mu jàng xam na ko. Loolu mu jëfe ko nag ni ko xam ne noonu la ko kilifa gi waxe woon ci moom, sant ko ko, mu def ko. Ba mu ko defee it Yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin, résultat bi feeñ na, ndax bëgg ga ak wut ga ak am nga lépp daje na fi tey, ba tax moo jëm, moo am jeexit nii ci lii nga xam ne moom la ñuy def, muy barab bii nga xam ne mooy barabu université bi tey, waaye barabu kër xasida gi tey, waaye barabu bis bi tey, waaye barabu jëmm ji itam nga xam ne tey ci yooyu lañ topp ba mu andi résultat yi yépp tey. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci wàllu téere bi, sëñ Abdou wax na ci lu am yu am solo yu bari, loo xam ne ci ay gis-gis ci wàllu xam-xam, benn mu nekk ci wàllu diine, fiq wala usul, wala mu nekk boog ci wàllu falsafa, lu am solo la. Moom diine yépp lam ca war a jàng, jàng na ko, waaye falsafa bi moom Yàlla moo ko baaxe. Ndax am na genn góor guñ daan wax Abdoulaye Diop, mu nekkoon ci réew yi penku yi lu yàgg, gannaaw bi mu jógee jëm ci réew yi sow yi lu yàgg, mu ñëw jébbalu ci sëñ Basiru, nekkoon Tuubaa Mbul ab diir, daana ràññale nit ñi. Booba moom ma nga fa ak sëñ Abdul Hakim ak ñeneen i doomi kilifa yoo xam ñi ngi woon bokk ca booba, dañuy toll ci jàng xam-xam, waaye booba sax seen jàng xam-xam àggagul fu sori. Waaye Ablaye Diop moom it dafa daan wax naan bu ma leen doon dugal ci ay université ñuy jàng, sëñ Abdou moom dama ko yóbbu mu nekk jàng technique, waaye sëñ Muntaxa moom falsafa lay jàngi, kon muy philosophie. Loolu yàgg na booba, defe naa ne ci 20 at yu manqué tuuti, wala mu toll ca, wala mu tegal tuuti, booba moom la war a am. Kon moo ñaale ko ci Yàlla mooñee mu sax, mu teel a dugg ci moom, mu teel koo doxe, teel koo waxe, loolu la ko Yàlla defal ci fànn googu. Bu ñu gisee muy wax naan léeg-léeg mu naan ba may xalaat dëgg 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 di wax kàddu yu demee noonu, man philosophie rek laa ci gis boo xam ne day xalaat. Léeg-léeg nga wax ak moom mu ne la loolu day tënkoon naa ko ci kàddu sàngam ak kàddu sàngam bu yàgg, tënkoon naa ko bu yàgg ci kàddu sàngam ak kàddu sàngam. Dafa daan faral di wax ne Yàlla na nu Yàlla gindi te dimbale nu, di ko tënk di ko waxe noonu. Bu mu yàgg mu ne li ma ci jublu mooy nanu gindi ci yoon wi ba mu leer ci nun, waaye mu dimbale nu ba ñu mën caa jaar. Ndax ku ñu gindi wut doo xam ci yoon wi, waaye buñ la dimbale wutit doo ca mën a jaar. Kàddu yu demee noonu dama koy dégg ci moom lu bari ak yeneen yu ni mel, waaye lépp man damay gis ne sama xel day delluwaat ca philosophie boobu kooku waxoon, nga xam ne boobu moom amagul 20 at. Man saa yu nekk foofu laay dellu di ci xalaat bu baax a baax. Sëñ Muntaxa, wax ngeen ci kàddu yu bari yu am solo yoo xam ne lépp dëggu na. Am na ci lu am solo mooy woyof gi. Nit ñi dañ koy wax lu bari, waaye man dama ko tënk ci benn baat boo xam ne daf koy wax. Dafa am ku ko wayoon wenn way, way wa niru lool aw xas, mu metti woon ci nun lool, ndax dafa am gone yu mbokkaloon di jàng, ay bokkam, ñenn ñaa ko mag sax, mu naan xanaa gisoo sëriñ këmax mu baax mi ànd ak gutteeg yomba jee kañoo ba. Ñun nag këmax moomu danoo metti woon, waaye ba mu demee ba ci biir di ko waxal boppam, am na lu ko nit di wax tey naan ko da ngaa civilisé, da ngaa mën a sol, mu ne ko man ma dim kàjj rek, man ñu daan ma wax sax këmax. Xam nga ne loolu ak woyof mënu ko weesu, loo xam ne bu ko nit ñi déggee di ko mu mel ne lu nar a metti ci ñoom, yow nga nar nga damoo ko, wala ne man kàjj laa moo xam ne man sax bi may ko ne këmax liñ ma daan wooyee, loolu lu doy doy waar la. Loolu bokk na ci liy tegtal dëgg-dëgg ci ay kàddu ci woyofu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Muy ay yëf yu bare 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 yoo xam ne Boo ko boolee te nekk ci biiram, dana am lu bari loo ci xam te sax doo ko mën a wax. Am na benn interview bu ma fi defoon ci benn rajo, damaa mujj de dama leen ko arrêté ne leen bu leen ko tegati, ndax kilifa doo xam ci moom lépp, wax ci moom lépp, ndax dama caa juum ci ay wax yoo xam ne dafa xóot lool. Damaa mujj ma ne duutuma ci wax. Waaye loolu nag tey sëñ Abdou dellu siwaat na ma ci loolu. Moom bi mu defee lii nag, teg ko fi mu ko teg, muy fit wi nga xam ne moom la sëñ Bousso doon wax, nga xam ne dafa wax ne ko am na fit, wala Abo moo ko wax ne am na fit, waaye wax na dëgg. Waaye fit wi yépp, alhamdulillah, dafa tege rek ci xam-xam. Ndax booy waxee fitu kese du sotti, waaye booy waxee fit woo xam ne te la ngay wax mën nga koo argumenté, maanaam mën nga cee am burhaan, mën nga cee am tegtal yu leer, bu boobaa itam sañ nga koo wax. Ndax bu boobaa day dugg ci li Alquran di wax, wa ma shahidna illa bima alimna, foofu rek lay dugg bu boobaa. Kon sëñ Abdou, alhamdulillah, li nga wax ñu bari mën nañ la koo seedeel. Boo bëggoon tey ku ko seede mbaa ku la ko waatal, defe naa da nga am ci mbooloo mi ñu bari ñoo xam dañ ci ànd ak yow, dañ la mën a seedeel say kàddu yi nga xam ne moom nga wax ci sa waajur woowu. Donte fii ci Sénégal, ci Kajoor, ci Bawol, wax ci sa kilifa dafa jafe ba jafe ci ñëpp. Waaye nag na fekk rek noonu ko Alxuraan waxe rek, mu nekk foofu noonu. Bu boobaa itam loolu dana mën a nekk, tey dana mën a jub, ndax ku ko bëgg a vérifier, maanaam ku ko bëgg a settantal bu baax, bëgg a xam fu mu tege, na nga ko mën a am. Te loolu yomb na, dana yomb ci ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha, nga xam ne jaxasoo na ak nit ñi, may na nit ñi ci boppam lu bare bare bari, ànd ak ñoom ci seen lépp. Kon loolu lu am solo la. Lii nga xam ne moom la kenn ci ñoom wax ne waa bitim réew, ni nga xam ne noonu la ñuy defee seeni taxawaay, jël dara fexe ba réyal seen lépp, ba nga xam ne ñi nga xam ne amuñu fulla ji wala amuñu xam gi, dañuy xeeb li ñu yor ba fekk leen ci ñoom li ñu yor. Loolu lu am solo la te lu mat di bàyyi xel la. Am nañ fi lu am solo loo xam ne buñ ko téyee te dëgër ko te càmbar ko te dundal ko, dana ñu am lu ñu mën a jàpp bu baax a baax a baax. Te wolof dafay wax nag, am ko te xamoo ko, bañ koo am te xam ko sax, am ko te xamoo ko, bañ koo am sax ko tane. Kon loolu itam lu am solo la. Fii lépp a ngi fi, xam-xam a ngi fi, ak baax a ngi fi, kilifteef a ngi fi, lépp lu nit war a mën a jariñoo ci ak dundam am na fi, am na fi ñu ko ci mën a teete bu baax a baax a baax. Kon waruñoo sàggane nun li nu am ba di ko jéggi feneen, ba defe ne it ñooñu ëppale wala ñooñu ëppale lu baax wala ñooñu gën le wala ñooñu gën a xam àddina wala leneen ak leneen. Kon loolu itam dafa bokk ci lii sëñ Abdou traité ngir bëgg ñu xam nun li ñu am lu mu doon, waaye duñ ko tënk sax ci jëmmi Cheikh Mamadou Mountakha kese, waaye dañ koy tënk ci ne nun fii am nañ fi lu yaatu, lu rëy, lu bari loo xam ne mën nañ koo jariñoo. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne lu ama ama am solo la ci wàllu téere bi ak mbind mi, ba nga xam ne ku ko bëgg a jariñoo tey, da nga ko mën a jariñoo te da nga am foo ko teg. Ci gàttal daal, kon wax jërul bari, boroom xam-xam yi li ci am solo wax nañ ko, niñ ko war a tënkee, tënke nañ ko ni. Sëñ Abdou li mu war a def, def na ko. Kilifa ya ko war a seede di ay kilifa, di ay boroomi xam-xam, war a mën a caa waroon a addu, addu nañ ca. Addu gi yépp mooy imtiyaaz la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ci gàttal ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mu jariñoo ko, di ko ñaanal mu jariñ ci réew mi, di ko ñaanal mu jariñ ci murid yi xaasatan, di ko ñaanal mu jariñ ci képp ku ci bëgg a jariñu. Ñu ngi sant ñëpp, di sant kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo organisé ndokkeel gi nga xam ne moom la ñuy ndokkeel Sëñ Abdou tey, te def ci seen yitte ak seen taxawaay ak def ci seen coono, ak ñi nga xam ne ñoo dañ ci war jàppale ci wàllu liggéey ci seeni loxo, ak ñi nga xam ne ñoo ko teewee ñëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey dañuy am lu mel nii, gannaaw bu ñu tegoo ci yoon mel nii, tegu ci gannaawam ba am ko.
Mu bañ a nekk daal sunu mujj gi daje ci lu demee nii. Université baa ngi nii, alhamdulilahi rabbil alamin, gone yaa ngi fi di jàng, nañu góorgóorlu ñoom itam ba lu mel nii bari ci, ba nga xam ne Sénégal, ni ko sëñ Saliou Mbacke mi waxe léegi, dana mujj Sénégal gépp wala waa Touba gépp ci njëlbeen doon boroomi xam-xam, dana mujj Sénégal gépp doon boroomi xam-xam, boroomi xam-xamu diine ak yar diine boo baax bu am njëriñ. Jërë leen jëf, maa ngi jégalu ñëpp ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbacke, leer na nañ.
Mooy Baara mooy kilifa jataay bi, mooy sunu kilifa di sunu mag, na ñëw ñaan wala nu mu ko doxale.
Waaw, xanaa ñu fàttali ne rek am na ay neexal yoo xam ne dañ ko waajalaloon Cheikh Abdoul Hakim. Incha allahu taala Cheikh Mouhamadul Amin Baara dana nu ko joxal. Waaye nag njëkk jotaay bi di jeex, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Mbacke Abdourahman, mel na ne rot si na fi ci mujj gi, ak ñi ma doon junj léegi ci ñi fi teew ci wàllu média bi, Almouridiya. Ñoom moom cant gi ma ci waxoon, ñoom Yàlla rek ko am, Yàlla na leen ko jox ci daraje sëriñ bi. Coono yi bari na, yitte yi bari na, niñ ko defee neex na lool, Yàlla na leen Yàlla fay. Alxadimiya itam teew nañ fi, tubarkalla, leeral teew na fi, Al Iradatu wal Himma di site internet boobu nga xam ne dafa aju ci Daaru Tanzil, ci daara Cheikh Mamadou Muntaxa, moom it teew na fi. Baytul Ilmi wal Irfan ci njiital Serigne Khadim Sourang nga xam ne moo yor site internet bi, moom it teew na fi. Ñoom ñëpp ñi ci ëpp ñu ngi ko doon def en direct ba ñëpp mën cee jot. Kon daal hakaza wasalna ila nihayati al jalsa. Ñu ñaan Cheikh Mouhamad Al Amin Baara mu joxal ñu Cheikh Abdoul Hakim neexalam yii ci turu Baytul Ilmi wal Irfan ak képp ku amoon yéene taxaw neexal ko nag. Waaye ñu ñaan jàngkat yu baax yii bu sëriñ bi di joxe ñu àndale ko ak xasida yi sëriñ bi, fasal ko ci barke ak gudd fan ko ànd ak wér ci daraje sëriñ bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لم يكن مبارز وخير بارز إبليس لا يبارز عند العزيز الأحد لم يكن من يعترى قوما لغيره وليقود للغدا ما لم يلحد.